Mbokk yi, suñu grand bopp la ñu teewal fii ci bisu Mbaye Sy Ndiaye bi. Moom it mu def geste bu rafet, ànd ak mobiliser ñu bëree bëri ci waa Faramareen ñu ñëw bokk ak Mbaye Sy Ndiaye li nga xam ne mooy mbégte mi, muy suñu doyen Alaaji Amady Badiane. Grand, ñu ngi am mbégte bu baax a baax si daje bi nga xamee ni daje nañ ko tey fii ci ngénte ki nga xamee ni mooy sa frère Mbaye Sy Ndiaye.
Waaw, kontaan ci yéen, kontaan ci axlu képp ku ñuy béggee rek, di kontaan ci Faramareen ni aussi. Di wax ne tey bisu mbégte la, bisu feet la, bisu bonheur la. Mbaye Sy mooy ñun, ñun ñooy Mbaye Sy. Kon bu xewlee lii rek moo ñu war. Waaw, teew moo ñu war, jëmmal bés bi. Macha Allah, macha Allah.
Ban yëg-yëg nga am ci doom ju jigéen ji ko Yàlla teralee, moom it mu am reconnaissance su delloo njukkal yaayam ba tuddee ko doom bi?
Waaw, loolu mooy affaire bi. Nit ku ne amoo lu dul sa yaay. Ëmb 9 weer dafa metti. Te yaay kenn la ci doom, kenn la ci doom. Ñun suñu yaay rek la ñu am, te lii mu def mbégte la, contentement la, te et puis rafetlu nañ ko. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla saxal ànd bi, te may ñu wér gudd fan, ñu yeggaleeg suñu sago. Loolu rek la ñu ñaan Yàlla.
D'accord. Complicité ak xarito ak familialité bi am ci groupe Ramdan bi tey, teew nga Seydou teew, waa Ramdan yëpp ñëw nañ teew bokk ak Mbaye Sy li nga xam ne mooy bis bi. Lan mooy instauré loolu seen diggante bu baax?
Waaw, Ramdan c'est la famille.
Waaw.
Ramdan famille la.
Te yéen a ngi koy jëmmal.
Famille la boo xamante ni du Waly moo ko suqat, Thione Ballago Seck moo ko suqat. Ñu koy arrosé, di ko arrosé bu mu yegg si fii. Ñun njaboot lañu, ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Et puis lii la, lii moo ñu war. Mbaye Sy bu xewlee Ramdan gépp a war a teew, kenn warul des. Parce que c'est la famille, ñoo bokk suñu ndey bokk suñu bàyyi. Di leen xamante ba léegi rek mbégte la, contentement la, et puis on est très fiers. Macha Allah, on est très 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 fiers. Macha Allah, macha Allah.
En une minute ngeen di liggéey ci côté professionnalisme, lan nga ñu mën a wax ci ay qualité yoo xam ni mu ngi ci suñu grand, sa doyen aussi, ki nga xam ne mooy Mbaye Sy Ndiaye?
Waaw, Mbaye Sy day nit ku baax, nit ku humble, nit ku yaatu xol, nit koo xamante ne bëggul dara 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 loo xamante ni lu ñaaw la. Foo ko fekk day defar, day fekk lu teppeeku mu ñëw ko. Kookoy Mbaye Sy, xol bee yaatu. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér gudd fan ba mu yeggaleeg sagom. Ndax nii taxawaayam rafet na, taxawaayam rafet na Ramdan, taxawaayam rafet na fépp foo xamante ni famille Balla Wally Ballago Seck ba nga fa. Ndax nii rek la dëkk, day ñaw, day ñaw. Kon nag ku mel noonu bu xewlee, c'est normal. Képp koo xam ne membre Ramdan nga, membre Faramareen nga, da nga ko war a teewee.
D'accord.
Loolu mooy dëgg, voilà.
Très bien. Mbaye Sy Ndiaye, Ndiolé, Amady Badiane, Waly wax na ko sur scène, waru ko woon a wax. Occasion la ma laaj la ko.
Non, loolu duñ ci détail, loolu ay détail la, loolu ay détail la.
Ah bon?
Parce que Mbaye Sy mooy Waly. Ba ne jàmm sangam. Waly am na droit fekk Mbaye Sy mu taxaw, mu mbéj ko, saaga ko ndey, te Mbaye Sy du ŋaang.
C'est vrai.
Loolu ay détail la, nañ tëb loolu. Mbaye Sy mooy Waly, Waly Mbaye Sy.
Mais quand même def na polémique, ah. Ñu Ku nekk ak xalaat
Non, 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 non. Waaw, polémique gu mbedd bi, mais du polémique ci ñun.
Ah bon?
Du déedéet, c'est la famille fii, ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Polémique ci mbedd bi, mais du ci polémique ci biir Faramareen, du polémique biir Ramdan. Wallahi lazim.
Mais Amady, saa su ne dañuy dégg coow Mbaye Sy Ndiaye, Amady Badiane, moom rek la ñuy dégg si scène, tout le temps ñuy wax ñu leen acharné wu contre vous. Lan la leen def saa su ne boo leen déggee acharnement yi?
Billaay garaawul, billaay garaawul. Ba Waly de Waly ba léegi ñu ngi dégg ay polémique. Ku bot bukki xañ mbow la. C'est normal, c'est Waly. Ku bot ku ne xañ mbow la. Dañ koy dékku te xam ne Waly toll noonu, dañ koy dékku. Chaque jour ñu dégg ay saaga, ay wax ju ñaaw, amul problème, dañ koy dékku parce que c'est Waly. Waaw, loolu la.
Mais Oumou Sow bu ñuy dégg, mais dégg nañu ci Soko No Stress def benn direct di wax ne que.
Bu leen ma waxu ñooñu, bu leen ma wax ay waxu no stress, ay so ko stress wala déedéet, non, non, nekkuma foofu, nekkuma foofu. C'est que li ci am solo mooy ñoom dañu war a bàyyi di victimiser wu. Victimiser wu sa mbokku artiste dafa ñaaw, rafetul. Parce que bu fekkente ne yow da nga ñëw taxaw ci ginnaaw barrière, ma seen la man Amady Badiane, ñëw fekkal ba fi nga nekk, ma jàpp sa loxo, ñëw ne saw sunu garde corps, bàyyi ko mu dugg dem toog ci ay nawleem, mu ñëw toog, ñëw fekk si ñoom Ndiolé. Morceau yi di dem ba mu des morceau Bamba Touba ak beneen morceau, ma jël Ndiolé Tall ak Dame Sène, yëgal leen ne ko comme bi morceau Bamba Touba la, xaaral beneen morceau.
Dame Sène.
Waaye alors ñooñu yëg nañ, Waly comprendre wul, yamale na foofu concert bi wàcc. Du ci man.
C'est pas la faute à Amady Badiane.
Non, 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 nañ bàyyi di victimiser wu.
Di jaxase nit ñi ak sénégalais yi. Fii ku soxor newu fi Ramdaan, ku iñaan newu fi, ku bon newu fi.
Te Oumou Sow miin na seen Wally, c'est pas la première fois
Non, nañ xam nga li gën a bon ci àdduna, li gën a bon ci àdduna, li gën a bon ci àdduna mooy victimiser wu. Nañ bàyyi di victimiser wu, di bonal nit ñi. Nañ bàyyi loolu. Na rafet. Àdduna amul solo. Xamante nañu suñu biir bu ba baax, on se connaît très bien. Nañ bàyyi di victimiser wu, di bonal nit ñi. Fii ku bon amul fi, Ramdaan amul ku bon. On est très humble et on est fier de nous. Ndax dañoo liggéey ba mu yegg si fii. Nañu bàyyi di victimiser wu, di yàq. Mënuñu victimiser wu, victimiser wu, victimiser wu ba Wally xuloog ñun wala Wally bàyyi dëgg ñun. Wally, Mbaye Sy, Amady Badiane à vie la.
Dëgg la.
À vie. Kon nañ bàyyi seen yoon ñu nekkee. Liggéey rek ñu tax a jóg te ci lañ ne.
Ouais, c'est vrai.
Voilà.
Wally Seck biir kaw scène.
Youssou Ndour waay.
Waaw, loolu mbégte la.
Et puis par surprise ah mu ñëwee fekk quand même ci loo xam ne ñu bari xaaruñ ko woon waaye.
Mbégte la. Man mii di wax ak yow, Wally ma woo. Ne ma Amady foo ne? Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma bul dem Pout, dama bëgg nga sol sa yére dem ñu jëmal sunu papa jële.
Ah, loolu tax nga absenté woon journée pour bi ñëwoo woon.
Merci beaucoup. Wally ma ko sant. Fii c'est la famille. Ici c'est la famille. Nañ bàyyi di victimiser wu pour jaxase ñoom sénégalais yi. Non, mënul nekk.
Noo gisee Youssou Ndour ak Wally Seck si scène?
Macha Allah, Youssou Ndour sunu papa la. Et puis légende la boo xamante ni dañ ko war di suqat, di ko dundal. Parce que nu ñu mel ginnaaw Yàlla yonent bi ñoom la, Youssou Ndour la, Papa Thione, Ismaël Lo, Baaba Maal, parce que ñoom la ñu roy ba yegg si fii. Kooku dañu war di ko suqat, di ko arrosé, parce que légende buy dund la. Te dañ ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan mu eggaleeg sagom, parce que référence la. Te boo xoolee Wally rek da nga gis Youssou Ndour. Wally mooy Youssou Ndour ci jikko ja, ca na muy doxee ak na muy waxee. Kon donc nañu bàyyi di indi ay polémique ak ay jàppal bàyyil. Non, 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 non. Wally doomu Youssou Ndour la. Youssou Ndour c'est notre père. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér ak gudd fan. Foofu la ñu ne.
Bu nga nekkee si scène Youssou Ndour ngay démarché, nan nga sant, nan nga yëg di feccal Youssou Ndour?
Non, man yàgg naa feccal Youssou Ndour. Man sama carte d'identité Youssou Ndour moo ko defar.
Ñoo ko fekk woon.
Aw sama premier passeport Youssou Ndour moo ko defar. Youssou Ndour laa njëkk a àndal ci àdduna tukki. Aw yëg avion. Ci bu ngeen xam. Buñ jógee ci loolu lañ ñëw ci, buñ jógee ci loolu lañ ñëw commencé Papa Ba Thione Ballago Seck.
Micro.
Youssou Ndour c'est une légende. Yaa ngi fi te Wally ci ñoom lañ ko roy, mel ni mu mel ah.
Mais Amady, coow li ci am, yaakaar naa ne dégg nga ko, say morom dégg nañ ko. Nee nañ Youssou Ndour ci kaw scène dafa tuuteel Wally Seck. Ndax loolu am na ci kaw scène bi nga xam ne yow sant nga ko en tant
Non, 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 frère, frère, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Këjëf ko wax, këjëf këjëf ko wax.
Youssou Ndour, non, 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 non.
Mais yow loo gis? Parce que dem nañ ba ci son bi sax, Youssou Ndour dafa ne nangul dogal bi, dafa mel ni dafa doon indexé Wally Seck ci son bi.
Waaw, mais parce que ci parce que Wally ci morceau boobu la yëg. Bàyyi leen loolu, loolu day indi ay polémique ak ay affaires yoo xamante ni bàyyi leen loolu. Même écoute, écoute, écoute frère, écoute frère, écoute frère.
Boucher Ketchup def na intervention ci loolu. Waaw,
Même yéen ñii di journalistes yi waru leen seetaan loolu. Parce que c'est des choses yoo xamante ni yu ay affaire de immature la, doxul. Parce que Wally ci morceau boobu la yëg. Morceau bi lan la tudd? Titre bi lu mu tudd?
nangul dogal bi.
Ok, mi ngi noonu.
Mais waruñu.
Lu tax ngeen war ko jël ba ko indi polémique? Da ngeen koy rafetlu. Wally bu yëgee kaw seen Youssou Ndour, loolu de mbégte la war a doon ci yéen. Feet da ngeen ko war a saluer, da ngeen war a yëkkati loolu, da ngeen ko war a yëkkati ba mu kawee. Mais waru leen ci indi ay polémique, waru leen nangu sax yéen journaliste ku ci indi ay polémique. Non.
Wally Seck, est-ce qu'il était à l'aise ci kaw scène Youssou Ndour wala parax parax bee taxoon ak temps bi mu doon joué moo tax?
Mais bien sûr. Non, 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 bien sûr, mais am na programme war na jouer, mais li Wally Seck li mu def c'est à saluer. Parce que bu fekkee da nga am contrat, stade ba fees del nga def guichet fermé, ah jógee foofu ne balaa maa dem sama fi may jouer foog ma jaar sargal sama papa Youssou Ndour. Mais loolu c'est à saluer, mais du loo xamante ni dañ ko war a ñaawal. Gars yi bàyyi leen loolu.
Mais yéen a doon wax da ngeen doon nangu ji capitaine bi si Youssou Ndour, alors que Youssou Ndour ba tey moom mooy joué.
Non, loolu du suñu wax. Non, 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 bàyyi leen loolu. Gis nga lii la ñuy waxati, bàyyi leen nangu capitaine bi ci Youssou Ndour. Arrêtez s'il vous plaît. Youssou Ndour c'est une légende de la musique sénégalaise, musique sax africaine lay wax.
Dëgg la.
Kooku dañ ko war, nee naa dañ ko war di arroser, di ko sukkat, di ko dundal. Dañu war di bégal xol bi te foofu la ñu toll.
Est-ce que mën nañoo xaar yu son Youssou Ndour Wally Seck?
Mais pourquoi pas? C'est entre père et fils, c'est normal.
Dëgg la de.
C'est quoi le problème? Ah, que le Sénégal gagne. Ah, ñu tongaat.
Programme yi jeex na janvier ba décembre 2025, lan ngeen waajal ak waa Faramareen aussi pour tëj?
Macha Allah, dañuy sant Yàlla déjà, dañuy sant Yàlla di julli ci yonent bi. Ñaari na solo bala bi ñu assuré décembre bi yëpp.
Macha Allah, géré nañ ko ci nice et puis génn nañ ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi doon sant Yàlla di préparer 2025 bi nag ak ay affaires yu bees tàq, ay surprise, incha Allah rabbi. Léegi nag non, loolu code la, code.
Ñaata programme ngeen joué? Gars yi ne nañ yegg ngeen ci ay 500 événements, 600, 700.
Waaw, mais c'est normal, bu la Yàlla defee ni mu la def kay, loolu sant Yàlla. Dañuy sant Yàlla, doon sant Yàlla, macha Allah. Di ñaan Yàlla, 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 Yàlla na yokk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Million événement la.
Merci beaucoup, Amady.
Mi ngi noonu.
Merci beaucoup, grand.
Allahu akbar.